Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratul zilzilati, saaru rëng-rëng yi. Am nañu ne madiya, madaniya, wa qila makkiya. 8 aaya la. Buur ne iza zulzilat, ndéem rëng-rëng leef na, alardu suuf sa, dal di génne ñëpp ñi ci nekkoon, ñu dal di dekki. Zilzalaha, rëng-rëngam ja, wa axrajat, dal di génn, alardu suuf, asqaalaha, diisam ga. Wa qaala, wax, al insaanu nit ne maa laha, ana loog suuf ba lépp li ci nekkoon a ngi génn. Yow may seen keroog to hadisu lay waxtaane axbaaraay soloom ne bi anna rabbaka, sa borom kat, awha, moo wax yu laa ci suuf na génnee képp ku nekkoon ci biiram mu dekki. Yow may seen keroog yasduru lay gongeeku naasu nit ñi ashtaata, ñi di way teqalikoo, li yaraw, ngir ñu gis amaalum seeni jëf. Bu keroog yee nii rek la. Fa man yaamal, képp kuy jëfoon na, misqaala darratin, kem zarra, xayran ci yiw, yaraw, mu gis payam. Wa man yaamal, kuy jëf na, misqaala darratin, kem zarra, charran ci ay, yarahu, mu gis ak payam.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.